Benn bis la woon ci lu yàgg yàgg, benn xale bu jigéen bu ñuy wax Awa dëkkoon ci benn village, ku rafet lool, taarkalla macha Allah, am fulla, am fayda, bëgg ay waajuram, bëgg ay mbokkam. Ci noonu Awa, village bi mu nekkoon ñëpp ko sopp, ñëpp ko bëgg, ndax dara waxtaan ak ñëpp, kaf ak ñëpp, foo ak ñëpp, ree ak ñëpp, amul woon benn problème. Noonu ab xale bu góor ñëwoon ci dëkk bi doon rëbb. Xale bu góor bi nag kenn xamul fan la jógee, dafa ñëwoon juste di rëbb. Ci noonu xale bu góor bu rafet macha Allah, ba ñëpp képp koo xam yaa ngi woon ci dëkk bi rek te nga nekk jigéen rek noboon na ko. Waaye xale bu góor bi dafa mujj nopp kuy kii di Awa. Awa aussi daal di nopp xale bu góor bi.
Ci noonu ñu commencé miinante, di ànd, di foo, di ree. Awa da daan ànd ak xale bu góor bi dem ci àll bi di rëbb, di jouer ay football, def ay laqatu foo, ay fowantu daal, yaa ma gën a xam. Ci noonu nag yaay Awa daal di woo doomam ji ne ko: "Awa, kan mooy xale bu góor bi?" Awa ne ko: "De kii de ab doxandéem la, dafa ñëw fii doon rëbb, ñu gisante bëggante." Yaayam ne ko: "Ah, est-ce que yow kii da nga koo xam?" Awa ne ko: "Déedéet, xaw ma ko de." Yaayam ne ko: "Est-ce que kii da nga koo bëgg?" Mu ne: "Waaw yaay, bëgg naa ko kay." Te xam nga rek temps yooyu noonu mag ñi dañoo fonkoon ak xale, dañoo fonkoon ndaw, bëgguñu woon seen doom yi di foo. Léegi nag papaay Awa nag daal di jot ci nouvelle bi. Après nag bu papaay Awa daal di jotee ci nouvelle bi, xam nga nag wax bi affaire bi du yàgg, ñu daal di leen maye nag, ñu daal di sëy, defar mariage bu neex, xarit Awa yeeg ñëpp ñëw. Waaw, mariage bu neex. Fenn kese lañ defee erreur, mooy xamuñu woon xale bu góor fan la dëkk. Léegi nag bu mariage bi passé, xale bu góor bi def na fa un mois ci village bi. Benn bis nag mu daal di ñëw wax ak Awa, mu ne ko: "Awa, ah man de vraiment bëggoon naa nga ñëw ànd ak man, mu yóbbu la suñu dëkk, comme ça nga mën a gisante ak samay papa ak sama yaay." Awa mënul ñàkkaar, Awa mënul bañ, parce que jëkkëram la, takk te ko ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Ah, Awa tamit daal di koy wax yaayam, daal di koy wax papaam, ñoom tamit ñu daal di d'accord ne waa Awa kon mën nga dem, ñu préparer ko bagage yi nga xam ne Awa moom lay soxla, ay cours yooyu noonu. Ah, ñu xëy benn jour, Awa ak xale bu góor bi yëg ci benn fas jëmale dëkk xale bu góor bii. Ñuy dox nag di dox presque une semaine ñu ngi dox, waaye ba léegi àggaguñ fañ jëm. Awa nag commencé tiit, parce que lu tax muy tiit? Parce que moom xamul xale bu góor bi fan la dëkk, te ça fait une semaine ñoom ñaar ñu ngi yëg ci fas bi di dox. Léegi nag ragal naa laaj jëkkër ji fan la ko yóbbu, ndax xam nga temps yooyu noonu jigéen moom dafa ñoo amoon respect, bokkut ak jigéen heure bii. Ñoom daal fépp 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 foo leen yóbbu rek dañ fay dem, ka daga leen rey ka rayoo leen. Ci noonu nag bu ñu doxee nag ay huitième jour bi, ñu daal di agsi ci benn dëkk. Dëkk bi nag dëkk bu selo, am na ay xale, am na ay mag, mais dëkk bi daal moo ngi noonu daal comme ni ngeen ko gisee. Ah, léegi bi ñu agsee ci dëkk bi, xale bu góor bi daal di dugal Awa ci benn néeg ba pare mu ne ko: "Maa ngi nii nag damay génn, amul lu ma lijjanti, maa ngi ñëwaat. Waaye leen laa lay wax, bul mës a génn néeg bi, même lu ma guddee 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 guddee, bul mës a génn néeg bi, tëjul rek ba ma ñëw." Awa tamit daal di dégg ndigalu jëkkëram, daal di toog tëju ci biir néeg bi di ko xaar. Toog na di xaar jëkkër ji diir bu yàgg-yàgg, gisul ko. Presque ay 20 heures de 20 heures mu ngi toog di xaar jëkkër ji, mais gisul jëkkër ji, déggul ko. Awa nag commencé tiit. Léegi nag guddi gi commencé jot, maanaam bu commencé am guddi, guddi commencé jot, jant bi daal di dugg. Bi jant bi duggee, Awa di dégg nag ay son yu bizarre, ay son yu mala, ay son yu xaj, ay son yu garaaw, ay woy yu garaaw yoo xam ne kenn xamul fa la jógee, ay tëgg yu garaaw, ay sabar yu garaaw. Mu daal di tiit, xamul nag lu mu war a def, te jëkkër ji newoon na ko bul génn néeg bi. Mu dem ba mënatul, mu génne, mu ubbi buntu néeg bi nànk di yurndoo. Bu yurndoo yi mu gis ci dëkk bi gaa yi ngi taal nga dem sébbu, maanaam nga dem safara lañ taal ci digg dëkk bi, ñëpp wër di fecc, tëgg ay tama, di yuux, di naan ay sangara, di yuux. Ba léegi Awa xamul lan moo xew. Nekk jëkkër tamit ñëwul, dégguwul, yónneewul. Awa taal duggaat ci biir néeg bu tëju. Awa ba léegi mi ngi tëju ci biir néegam di xaar jëkkër ji. Jëkkër ji ñëwut, yónneewut, gisut. Ci noonu nag mi ngi commencé jooy, mi ngi tiit, mi ngi lox, parce que Awa amul fenn fu mu mën a dem, xamut fu mu war a dem. Léegi nag bu 23 heures ci guddi jotee nag, nga xam ne fi mu nekk nii commencé naa guddi, moom dégg lu Ay son xaj, ay son mbaam kese lay dégg, ak ngandum safara, ngandum safara buñ taal ci digg dëkk bi. Awa tiit na, lox na, xamul daal la la war a def laal. Ci noonu mu am ku ko fëgg. Léegi kooku bi mu ko fëggee, Awa daal di ubbi, ndax moom jëkkër ci la ko yaakaaroon. Bu mu ko ubbee nag, mu nekk benn mère, mère bu ñàng ñàng ñàng, comme ni ngeen ko gisee nii. Mère bi ne ko: "Sama doom, man de dama doon romb, dégg la ngay jooy ci biir néeg bi. Yow la kan?" Mu ne ko: "Man de dañ maa takk andi ma fii, te sama jëkkër ba léegi gisaatuma ko." Mu ne ko: "Yow, kan moo sa jëkkër?" Awa daal di jël photo jëkkër ji wan ko mère bi. Mère bi daal di koy xool. Mu ne ko: "Ah, sama doom, yow fan nga jógee?" Mu ne ko: "Man de fi ma jógee xamuma ko." Mu wax ne Awa wax benn dëkk. Mère bi ne ko: "Ah, yow dëkk bi nga jógee sori na de." Mu ne ko: "Yow xanaa xamoo kii nii dalaa jaay ba pare?" Awa xulli bët yi. Mu ne ko: "Kii sa jëkkër dalaa jaay ba pare, te minuit gars yi dinañ ñëw, dinañ la jël si. Gis nga cin lu mag leen ñu teg fële, yow mii lañ ci fas yéenee togg. Te jëkkër jaay na la bu yàgg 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 ak or. Lenn nag laa lay xamal nag, man nag mënuma laa sauver 100%, waaye guddi gii mën naa laa dimbali, topp ma." Mère bi nag daal di jël Awa yóbbu ko ci néegam. Bi mu ko yóbbee ci néegam, mu ne ko: "Damaa bëgg nag nga dugg ci biir rondal bii, sama rondal bii, te bul sëqat, bul jooy, neel pat, melal ni muus, ndax minuit gars yi danañ dugg ci dëkk bi di la wër, ndax bu ñëwee sa néeg fekkuñ la fa, danañ dugg ci man mii." Mère bi ne ko: "Minuit bu jotee dinañ la wër ci digg dëkk bi, ndax bu ñu la gisul ci man mii lay ñëw laaj ma la. Donc bul sëqat, na nga ne pat." Awa tamit daa dégg ndigal, daa dugg ci rondalu mère bi, ne pat, jooyut, daal di fatt nokkeem bi. Mu aw ñi mu tax nokki nokki bu baax, ndax foog na bu nokki nokki bu baax sax gars yi dinañ ko dégg. Ah, minuit jot. Minuit jotee nag, gars yi nag daal di la libéré xaj yi nag. Xaj yi di bëbee n'importe quel côté, foo tourné dégg ay xaj yu bow, ay yuux yu garaaw, ay xaj yu soxor sax. Ci noonu gars yi dem néeg bi Awa nekkoon, daal di ñëw fëgg fëgg, kenn ubbilu leen. Ñu fëgg fëgg, kenn ubbilu leen. Ñu dugg, fekkuñ fa dara, fekkuñ fa kenn. Ñu xam ne xale bu jigéen bi mu ngi ci dëkk bi, soit kenn da ko nëbb, wala soit mu daw, wala mu làqatu. Léegi nag am ñaar ñu demoon nag ci néeg mère bi nga xam ne fa la Awa làqatu. Ñu daal di fëgguñ sax, dañoo daj bunt bi dugg, fekk mère baa ngi toog. Ñu ne ko: "Ana xale bu jigéen bi?" Mère bi ne: "Ah, kii de gisuma ko." Ñu ne waat ko: "Ani xale bu jigéen bi?" Mère bi ne: "Gisuma xale bu jigéen bi, bu leen ma sonal, gisuma ko." Ñu ne waat ko: "Ani xale bu jigéen bi?" Mère bi tamit dëgëral rek ne: "Gisuma ko, sama yoon nekku ci, gisuma ko." Gars yi nag daal di gëm mère bi, daal di génnaat nànk di continuer wër yi. Néeg boo néeg gaa ngi fay dugg, néeg boo néeg gaa ngi fay dugg, di wër, di wër, di wër, di wër, gisuñu Awa, dégguñu Awa. Léegi nag mère bi daal di xaar ba ci kanam, mu ne ko: "Awa, génnal, génnal, génnal." Awa daal di génn. Mu ne ko nag: "Leen laa lay xamal nag, naa la xamal leen tey, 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 tey." Mère bi ne ko: "Gars yi nag yow la ñu wëri, te nii lañ jaar. Damaa bëgg yow na nga jaar nee, te fépp na nga daw, lépp loo mën daw na nga ko daw, bul geesoo, sa xel bu mu xalaatati sax nga ñëwati ci dëkk bi. Dawal loo mën a daw na nga ko daw, dawal loo mën a daw, sama doom." Ci noonu nag Awa daal di takk daal di sumi daal di rek teg ko ci yoon bi, commencé daw, di daw daw yu métti, di daw daw yu métti. Yéen a ma gën a xam ndax daw bi moom daw pour mucc sa bakkan la. Awa daw daw yu métti. Léegi nag yéen a gën a xam Awa bu mu dawee daw daw ba dugg ci benn àll, àll bu ñàng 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 ñàng, àll boo xam ne ay garab yu garaaw moo fa nekk, ay guy yu ngand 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 ngand. Awa daal dëgg benn dëj. Léegi nag bi mu dëgg dëj bi nag, mu daal di yuuxu yuuxu bu xaw a foor nii rek. Ci noonu gars yi dégg ko nag. Bi ko gars yi déggee nag, ñu xam ne que xale jigéen bi mi ngi ci àll bii nii, ndax ñoom ñoo ko gën a miin àll bi. Ci noonu nag gars yi ci lañ libéré xaj yi nag. Xaj yi daal di daw nag topp Awa nag. Awa di daw, xaj yi di daw, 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 Awa di daw, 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 daw ba gis benn guy, guy gu mag a mag a mag a mag. Ci la Awa daal di langaamu ci guy gi, daal di fay yéeg nag. Bi mu yéegee ci kaw guy gi nag, xaj yi mën ñoo yéeg. Après xaj yi nekk ci suuf nag di bow bow yu métti nag. Awa daal yéeg ci kaw guy gi nag. Awa nag mënutul mucc. Ci noonu gars yi ci lañ ñëw. Bi ñu ñëwee nag, gis ko mu ngi nekk ci kaw garab gi nag, ñu commencé ko fett, di ko fett, di ko fett, di ko fett ba Awa mujj mu bàyyi, mu daal di daanu. Gars yi daal di koy jàpp nag. Léegi bi ñu ko jàppee nag, ñu indi ko nag ci digg dëkk bi nag, daal di ko fay teg nag, yeew ko foofu nag, teg ko foofu nag, commencé di wër di fecc, wër di fecc, wër di fecc, di wër, di guux ndox, di ko tuur ba pare di wër di fecc. C'est comme si dañoo màndi di ko wër. Mère bi gis nañ Awa ñu ngi ko takk ci digg dëkk bi, mais mënatul ci dara, ndax lépp lu mënoon def na ko. Léegi nag, bu heure kii jotee, heure lekk bi jotee, ay booru 4 heures du matin noonu, gars yi daal di jël paaka dagg dagg loxo Awa kii bi, loxo ndeyjooram lañ dagg. Léegi bi ñu daggee loxo ndeyjoor Awa bi, daal di koy jëlaat delloo ko ci néeg bi nga xam ne foofu la ko jëkkëram dëggaloon. Ndax ñoom seen décision mooy lekk ko ci 7 jours yi, maanaam saa yu ñu xëy suba teel rek danañ dagg benn cër Awa lekk. Loolu moo seen but. Léegi nu fekkee Awa dagg nañ benn baaraam, benn loxo ndeyjooram bi.
Léegi nag après ñu daal ko duggal ci néeg boobu nga xam ne foofu la jëkkëram teg, di xaaraat nag beneen minuit jot. Cette fois-ci nag mère bi moo jël décision. Léegi nag mère bi mu ñëwaatee ci néeg bi, fekk fa Awa mi ngi toog. Mu ne ko nag: yow de ñii buñ minuit tey bu ñëwaatee fii, jàppal ne dina la jeexal. Léegi nag nii ngay def nag, ko daw, dawal loo mën daw sama doom. Ci noonu nag Awa daal di takk daal di sumi daal di rek teg ko ci yoon bi, commencé daw, di daw daw yu métti, di daw daw yu métti. Yéen a ma gën a xam ndax daw bi moom daw pour mucc sa bakkan la. Awa di daw daw yu métti. Léegi nag yéen a gën a xam Awa bu mu dawee daw daw ba dugg ci benn àll, àll bu ñàng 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 ñàng, àll boo xam ne ay garab yu garaaw moo fa nekk, ay guy yu ngand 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 ngand. Awa daal dëgg benn dëj. Léegi nag bi mu dëgg dëj bi nag, mu daal di yuuxu yuuxu bu xaw a fort nii rek. Ci noonu gars yi dégg ko nag. Bi ko gars yi déggee nag, ñu xam ne que xale bu jigéen bi mi ngi ci àll bii nii, ndax ñoom ñoo ko gën a miin àll bi. Ci noonu nag gars yi ci lañ libéré xaj yi nag. Xaj yi daal di daw nag topp Awa nag. Awa di daw, xaj yi di daw, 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 Awa di daw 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 ba gis benn guy, guy gu mag a mag a mag a mag. Ci la Awa daal di langaamu ci guy gi, daal di fay yéeg nag. Bi mu yéegee ci kaw guy gi nag, xaj yi mën ñoo yéeg. Après xaj yi nekk ci suuf nag di bow bow yu métti nag. Awa daal di yéeg ci kaw guy gi nag. Awa nag mënutul mucc. Ci noonu gars yi ci lañ ñëw. Bi ñu ñëwee nag gis ko mu ngi nekk ci kaw garab bi nag, ñu commencé ko fett, di ko fett, di ko fett, di ko fett ba Awa mujj mu bàyyi, mu daal di daanu. Gars yi daal di koy jàpp nag. Léegi bi ñu ko jàppee nag, ñu indi ko nag ci digg dëkk bi nag, daal di ko fay teg nag, yeew ko foofu nag, teg ko foofu nag, commencé di wër di fecc, wër di fecc, wër di fecc, di wër, di guux, di guux ndox, di ko tuur ba pare di wër di fecc. C'est comme si dañoo màndi di ko wër. Mère bi gis nañ Awa ñu ngi ko takk ci digg dëkk bi, mais mënatul ci dara ndax lépp lu mënoon def na ko. Léegi nag bu heure kii jotee, heure lekk bi jotee, ay booru 4 heures du matin noonu, gars yi daal di jël paaka dagg dagg loxo Awa kii bi, loxo ndeyjooram lañ dagg. Léegi bi ñu daggee loxo ndeyjoor Awa bi, daal di koy jëlaat delloo ko ci néeg bi nga xam ne foofu la ko jëkkëram dëggaloon. Ndax ñoom seen décision mooy lekk ko ci 7 jours yi, maanaam saa yu ñu xëy suba teel rek danañ dagg benn cër Awa lekk. Loolu moo seen but. Léegi nu fekkee Awa dagg nañ benn baaraam, benn loxo ndeyjooram bi. Léegi nag après ñu daal ko duggal ci néeg boobu nga xam ne foofu la jëkkëram teg, di xaaraat nag beneen minuit jot. Cette fois-ci nag mère bi moo jël décision. Léegi nag mère bi mu ñëwaatee ci néeg bi, fekk fa Awa mi ngi toog. Mu ne ko nag: yow de ñii buñ minuit tey bu ñëwaatee fii, jàppal ne dina la jeexal.
Léegi nag xam nga la laa bëgg nag ma topp, ndax ñii toog na 3 at Yàlla gisuñu nit, gisuñu nit bu ñu lekk, yow nga ñëw rek da yarax seen dëkk bi. Te noonu nag Awa daa topp mère bi. Awa moom foog na addunaam fii lay yem, ndax gisatul yaayam, gisatul papaam, gisatul jëkkëram. Mère bi nag daal di jël Awa, daal di ko dugal ci benn kàmb, kàmb gu xóot a xóot a xóot a xóot, kàmb goo xam ne mu ngi ne selaw ñuul kukk. Mu ne ko: damaa bëgg nag nga dugg ci kàmb gii. Man nag actuellement mënumaa dem, mënumaa daw, ndax su ma dawee dañ may soupçonné. Bu ma toogee ba suuf bi xaaj, maanaam ba guddi gi ba xam ne suuf bi sedd na guy, nga xam ne xaj yi déggatoo benn bruit, dinaa la ñëw jël si. Su ma la jël see, ma ànd ak yow génn dëkk bi, ndax man su ma la jàppale wut fii doo fi mën mucc. Ci noonu Awa tamit daal di dégg ndigalu mère bi, daal di dugg ci biir kàmb gi. Bi mu duggee ci biir kàmb gi, daal di laqatu, daal di fatt gémmiñ gi. Mais bu ngeen xamoon Awa tiit gum tiit, yéen mënoo leen ko sax imaginer. Mère bi tamit daal di dëpp toog. Bu minuit jot jotiwaatee, xam nga rek sama gars yi commencé waat libéré xaj yi, libéré mbaam yeeg lépp loo xam luy rab bu garaaw rek, gars yi libéré nañ ko. Ci noonu ñaar ñu ñëwoon ci mère bi delluwaat ci nekk Awa bi. Bu ñëwaatee cette fois-ci fekkatuñ fa Awa, ñu daal di ñëwaat ci nekk mère bi. Cette fois-ci nag moom dañoo dur, dañ ko: "Hee, ani Awa?" Mère bi ne ko: "Yéen te ngeen maa bàyyi xale bi ngeen may laaj bi ba ñaari yoon fan yéen ma ko laaj te gisuma ko." Ñu ne ko: "Hee, damaa bëgg nga wax ma fan la xale bi nekk." Mère bi ne: "Gisuma xale bi, bu leen ma ko laaj, bu leen ma sonal." Ñu waat ko: "Hee, da nga génne xale bi laa la wax, xale baa ngi fii." Mère bi ne leen: "Gisuma xale bi." Ci noonu gars yi gëmuñu mère bi. Lan lañ mujj def nag? Dañoo mujj taal néegu mère bi. Ñu taalee néegu mère bi, mère bi mu yuuxu na yuuxu yu métti, ndax bagaasam yëpp ci la daal di laqatu. Mais dafa muñ, ndax mënul wax exactement fi Awa nekk. Après ça, gars yi bu ñu taalee néegu mère bi, daal di continuer libérer xaj yi, dugg ci àll bi encore di wër Awa, di ko wër, di ko wër. Ñu toog ba à un moment donné, dëkk bi amatul benn bruit. Boobu ay 4 heures du matin la, amatul benn bruit parce que ñëpp guddi gi la ñuy rëbb, mais bëccëg gi ñëpp dañu tëdd nelaw. Léegi nag mère daal di yow nànk ñëw: "Awa, Awa!" Awa di ko: "Naam." Mu ne ko: "Génnal, génnal." Awa daal di génn, fekkee mère baa ngi yoroon benn ëmb. Mu ne ko nag: "Fi mu nekk nii mënutuma dëpp, ndax gars yi su ma la roolee dañuy xam ne maa la rawale. Nañ jaar nii." Mère bi ànd ak Awa. Léegi nag bi Awa génnee ànd ak mère bi jëmale côté ouest di daw, mère bi tamit xamul woon ni que gars yi ñu ngi ko doon suivre, amoon na ko ko toppoon. Léegi kooku nag moo dem alerte waa dëkk bi. Waa dëkk bi nag xam ne que mère bi ak Awa ñu ngi wàcc daw. Ci noonu ci lañu libéré encore xaj yi, xaj yi topp mère bi ak Awa.
Le problème mooy Awa moo gënoon a gaaw mère bi, na Awa xale la woon te mère bi mag la woon, waaye mère bi kese moo xam yoon bi. Si noonu Awa di daw, mère bi di daw, mais xaj yaa leen topp. Xaj na xaj yi ñoom ñoo sonal Awa ak mère bi. Les gars yi nag ay flécheur lañ, maanaam dañoo ay flèche. Kenn ki nag dafa tirer flèche bi. Bi mu tirer flèche bi, flèche bi daal dal mère bi ci xol, mère bi daal daanu. Waaye mère bi lii la mujjee wax Awa: "Sama doom, continuel yoon bi te bul mës a gëstoo, continuel yoon bi te bul mës a gëstoo." Awa tamit déglu ndigalu mère bi, daal topp yoon boobu noonu, di daw, di daw, di daw, mais ba léegi xaj yaa ngi ko topp. Awa di daw, xaj yi di daw, Awa di daw, xaj yi di daw, Awa di daw, xaj yi di daw, Awa di daw, xaj yi di daw. Awa di daw na ay plus de presque une heure, Awa mi ngi daw, mais xaj yi ba léegi bàyyiwuñ ko. Awa daw na presque une heure boobu, foog naa fajar ay 5 heures du matin yooyu mi ngi daw. Awa ni muy dawee noonu rek ba Yàlla dogal nag mu ñëw ci benn tali nag. Bi mu ñëw ci benn tali justement, am benn oto bu fa traversé, benn oto bu ñàng, mu daal di taxaw yuuxu yuuxu yu métti, gars yi daal di arrêté. Bi oto bi taxawee, gars yi daal di koy dugal ci biir oto bi, après daal di accéléré. Ci noonu Awa ci la muccee na ci dëkk boobu noonu. Awa nag bi nga nekk si biir oto bi di jooy jooy yu métti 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 métti, gars yi di ko laaj: "Yow soxna si, fan nga jógee?" Awa di jooy, di jooy yu métti, Awa di jooy jooy yu métti. Oto bi mu day aw diir ab diir. Léegi nag mu daal di Awa daal di noppi nag. Gars yi ne ko: "Yow soxna si, fan nga jógee?" Mu ne ko: "Man de fi ma jógee xamuma ko." Gars yi ne ko: "Yow ko ne xamoo dëkk bii, ñi fi nekk ay muuse lañ, ñi fi nekk fii ay lekkatu nit lañ, ñoom leen rek la ñuy xaar nga andi leen nit, te lépp lu leen nit jarul rek ci àdduna rek amul." Ci noonu nag Awa daal di comprendre ne xam ne moom ci dëkk muuse la nekkoon, maanaam ñooñu nga xam ne ay nit la ñuy lekk. En général muuse yooyu noonu mi ngi nekk ci àll Côte d'Ivoire bi la ñu nekk. Léegi nag ñooñu daal jël Awa yóbbu ko ba benn dëkk boo xam ne Awa xam na fa. Léegi nag Awa ba mu egsi si dëkk boobu nga xam ne xam na dëkk boobu noonu, loolu jafetul nag pour mu ñibbi këram nag. Léegi Awa bu toog ay 2 jours daal di ñibbi seen kër. Waaye Awa bu mu ñibbee seen kër, yaayam dafa découragé, yaayam dafa yuuxu yuuxu yoo xam ne dootu ko mës a yuuxooti, ndax ba mu ñëwee dafa gis doomam ji nekk benn loxo la am. Yaayam yuuxu na, papaam yuuxu na. Yaayam nag: "Sama doom, ay sama doom, baal ma àq." Ndax mère bi xam ne lu tax mu wax Awa baal ma àq, ndax mosul wax doom ji sa jëkkër ji fan la dëkk. Baay ji tamit mosul wax sama doom ji sa jëkkër ji fan la dëkk. Moo tax sama gars yi, nit da ngeen di gis nit rek ngeen bëgg ko te xam leen fu ngeen dëkk, te loolu bëri na si jamono gii nii.